Dal leen ak jàmm. Coow li bam départ yaakaar na ni foofee la yem, waaye mel na ni la gën a xambu mu di kii di coowal ki jëm ci Kouthia. Gannaaw ba nga xamante ne am na ay audio yoo xamante ne mi ngi doon wër ci biir toile bi, laataa ñuy xamagoon sax ndax Kouthia la wala du Kouthia. Loolu gisaat nañ beneen audio boo xamante ne mi ngi wëraat encore, laataa ñu ci gëstu ci naan moom ak du moom. Ki nga xamante ne moo di Poté moom daal di génn defub déclaration, def ay révélation yu bëri bëri jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Kouthia, ci ay kàddu yu bëri bëri ak yàq ko lu mel ni xamee ci naan kat Kouthia moom ba mu fay door a ñëw ak ni demee ak ni nga xamante ni dem na ba mujjee moom Kouthia mu doon wax noo xamante ni dina ko dàq, ba moom mi mu mujjee wax ak ki nga xamante ne moo di Birane Ndour. Yooyu yëpp moom mii di Poté daal dina ci ñëw ci conférence de presse bi nga xamante ne doon na ko amal ci ngoon, jëmale ko ci tontu ki nga xamante ne moo di Kouthia. Waaye daal la nga xamante ne moo ci am ba des moo di ni ndax Kouthia moo def audio yeeg audio yi ku ko tasaare, yooyu yëpp fi ne ni da di loo xamante ne jamono ji mooy li nga xamante ne mooy li ëlëm askan wi. Te it moom Kouthia yéeyagu ci yàbbi ci lu jëm ci audio yooyu nga xamante ne mi ngi tas ci biir toile bi.